Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi. Qadara fahada wa akhbara an insana lam yudraka sudan. Wa salatu wa salamu ala man ummatuhu khayra min ummati qabliyati wa fadalahu Allahu fawqa kulli khalqin, sayyidul awwalina wal akhirina, sayyidina Muhammad allazi amara wa naha wa bayana bayinan mubinan, wa ala alihi wa ashabihi sadat mubajjaluna wa sallama tasliman kathiran ila yawmil din. Amma ba'du, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uridu an usarihu lakum shay'an bi sirati Soxna Jaariyatullahi بعربيا ولفيا وفرنسيا ولفيا. Ismahuni, dama bëgg a leeral ci Soxna Jaara tuuti, naa ko leeral ci français ak arabe ak olof. Is déglu leen ma rek. Kaana sayyidatul Maryama al mashhur bi jaariyatullahi salihatan xafifatan tahiyatan tayyibatan mutadainatan kasira min salati wa sadaqati hawamatun sawamatun mustaslimatun li rabbiha wa kana haimatu biwajibati diniha wa baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna harimiha wa bahliha wa murabiyati li awladiha ala din wa sahamati wa taharati, kama kana tarhibahum bi ibadati wa tahka lahum kathira min hikayati salihin. Soxna Jaara Buso, la vie de Soxna Jaariyatullahi Mariama Bousso, de son vrai nom Mariama Bousso Jaaratullahi. Elle vit le jour en 1833 à Golor, un village situé dans la Fouta au Sénégal. Son père s'appelait Serigne Mohamed Bousso, fils de Serigne Mohamed Amar, fils de Aline Bousso. Ils sont descendants chérifiens de la origine remontée à Imam Hassan, fils de Dali, fils de Abou Bakr et Fatima Zahra, fils de prophète de Dieu Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Sa mère s'appelait Soxna Astou Walo Mbacké, une savante. Bismillahi teema jug way fi ngën gi lii jara way juma jommalul boppam. Soxna Jaara moo dib dey bi muy desi di feeñaat te yaram wa doon wow ndaw. Soxna Jaara bu géeyoon kan mindee fi tey duñu beew, waaye wow nga te way nga te forox nga te fong nga, dellu noppi di sellal, yow la Yàlla jox barke. Bu defoon soqab cuune duñu wan kii luñ wóolu, doj la doj xajub sinneen. Soxna Jaara lañ wóolu. Soxna Jaara yaa bënn géej ba mu lan mu naa walwal, déggatoo fi kenn ku mar baaku gàntu bay bañ a way, wante wal wi dem na fu ne gën gi jeebu faw mu war ku nangoo ku gàntu du tee Bamba fépp lay darale. Bàcci Njaay tegal dina coolooli génn leen paas nañ fa dem murit gaal gaa ngi tegal fi lay paas. Soxna Jaara musta julli te jàppul, musta julli te werdu, du xëy wal sangab tuubal daadi wal këram buubal, nuyu ay njëkk doowam, nuyu ay njëkkee jigéenam. Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta moo maaram, looloo waral borom Gaawaan di rakkey Bambay jaamam. Jaam saahir la, jaam baatin la, moo waral mu dib xaadam. Wal gam daawal moo tax ba daara yépp naan kung boole kung kung kungati kung su jubee ñu naan dënn la. Boole kung kung kungati kung su jubee ñu naan dënn la. Kang kang boole kung kung kungati kung su jubee ñu naan dënn la. Widaaxan wa widaaxan fa widaaxan ila imam wafaqakumullahu tawfiqan wa afiyan wa salaam.
Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, mu dellu palaasam ànd ak yër.